Auzu billahi bismillahi inna waliyallaahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Antal wakiilu alladi qad iktafaytu bihi fi dafi wal jalbi yasal xalqi yàllaahu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki groupe bi, maa ngi jaar, maa ngi nuyu ñëpp. Tey nag indi leen lu yomb lool te xéewale lool, macha Allah. Loolu nag moo ngi nii ñu jàkkaar lool. Képp koo xam ne saxal na di wax baat yi ma jàkkaarlool, muy subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi alazim, subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi alazim, képp koo koy wax doo ñàkk wërsëg mukk ci àdduna, incha Allah. Danga bari xéewal lool ci kàttanu Yàlla ba jaaxal la, macha Allah. Maa ngi ñaan ñépp ñu def ko, di sàkku ñépp it ñu def ko. Xéewal gu am doole la, macha Allah. Yal na Yàlla yokk xéewal yi te yokk ñu gëm Yàlla, amiin.